Wa rahmatullah, mbokk yi ñoo seetaan, ñu ngi leen di nuyoo ci ku nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal si seen Cey Cere bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp. Waaye rek di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, suñu ay partners, ñi nga xam ne man maa leen xaritoo force, ndaxte ñoom ñoo ma gunge si édition yi may def nii yëpp, mooy waa Meewi L'écran, waa Huile Chef Aïda ak waa Ataya Kutam ak ki nga xam ne tamit mooy Safia. Te suñu ne Meewi L'écran, nga xam ne Meewi L'écran 100% cow milk la, mooy meewi nag bu raxul dara. Safia di céréales yoo xam ne fii lañ ko béyee, fii lañ ko defaree, it's locally made, Sénégal made. Waaye Kutam bi nga xam ne daf lay jàppale lool si lépp loo xam ne da nga ko lekk, muy mu doon lu niin wala loo xam ne dafa naqare digest système bi, daf lay daal di jàppale, niñ koy waxee bonne digestion. Waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa Chef Aïda. Huile bi nag ñun moom la ñuy toggee suñu cere, waaye mayonnaise bi man dama ko bëgg lool te xam naa ne yéen itam moom moo leen neex. Kon xam nga ni ñuy def rek comme ni ñu daan def, dañuy dem ñu daal di cere ci cere.
Kër bi Seng Fay ak Mbay Jeey Fay aji daaro.
Tey nag dañu teel a togg, teel a pare, ndaxte li ñu togg tey dafa simple, cere bu simple la ñu togg tey. Di jaajëfal bu baax a baax suñu ay sponsor, Meewi L'écran, Chef Aïda, Ataya Kutam ak Safia.
Waaw.
Nabou's Kitchen.
Waaw, Awa Yombe. Tey daal moom cere simple rek.
Tey daal da nga ne sa xarit bi Kebs.
Kebs Thiam sama xarit. Jigéenu Tafa Diop.
Waaw.
Lii laa wax man. Sama càmmiñ, sama góor ma dugal TFM. Yal na jàmmam yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Ma fas ko yéene toggal cere simple rek. Xam ne amul diw, bariwul cambal cambal. Teg ci sama meew l'écran.
Kon xam nga
Ma ñëw ci chef.
Chef Aïda.
Aïda sama xarit. Du xëm, du fuur, ab y a pas de cholestérol, cholestérol baax na, neex na.
Wax ma ne. Everything is okay.
Everything Is okay.
is okay. It's just perfect.
Just perfect.
Kon jeex na. Léegi xoolal, xam nga ni ñuy def, ni ma daan def rek, damay jóg dem.
Waaw.
Sañse, toog xaar samay gan.
Ma ñëw servir.
Ah, ma xaar sama mag ji, sama professionnel boobu noonu, sama ndaanaan boobu noonu di Kebs Thiam.
Waaw.
Ah, moom lay xaar, ma dem nag daal di ko accueillir.
Ne ko fóon naa ko lu bare bare.
Xoolal nga yeggali cere bi.
Damaa nekk ci waañ bi te xeeñ. Waaye ne ko bu génnee, dinaa ko biisu fu ne.
Jeex na.
Te xam ne moo sama càmmiñ la woon démb ak barki démb.
Dëgg la.
Tey soog a ñëw.
Waaw.
Yaayi seex yi.
Waaye wuy ma, sa musóor baax na de.
Ni ma ko tëmbalee nii.
Gis naa la.
De côté.
Maa ngi dem.
Aw, bu ma paree nañ gisee.
Jeex na.
Dégg ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Dégg ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal.
Jërëjëf Nabou, thank you very much si cere simb boobu noonu nga xam ne nga ne ki nga ko defaral mooy sama naataango boobu noonu, macha Allah, Kebs Thiam bi nga xam ne trade dafa bàyyi trademark am fii nii biir Sénégal, waaye tamit bàyyi trademark am in Africa. Waaye xam ngeen rek ne may feggoo ak sama xarit, sama copine, koo xam ne man sama jaam la, man maay buuram, di Sophie. Sophie, maa ngi lay nuyu.
Garaawul, naa ko nangu rek. Awa, maa ngi lay fay, naa ko nangu ba cere ji jeex. Après hors antenne ñu xool naka la ñu koy lijjante. Awa, maa ngi lay nuyu rek, di nuyu mbokk yi, xarit di ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, tey nag Nabou dafa togg cere sim, daal di koy defaral nag ndaanaan bi nga xam ni moom kenn dootu ko présenté. Ci kanam rek mu ñëw, ma daal di koy dressel nag assiette bu yàññi, macha Allah, jox ko ko mu dégusté. Léegi nag Awa, comme ni nga ko gisee, cere dafa bari façon. Defoon nañu mbuum, am nañu tam li nga xam ne mooy cere bomb bi. Cere mbuum bi waxoon nañu ko sànq, mën nga ko toggee ak yàpp wala yeel wala soit nga def ko ak jën. Am nañu nag tey nag cere bi nga xam ne moom cere sim bi dañu ko defaree ak li nga xam ne mooy ndawal bi. Déjà nag ñu defar aussi suñu benn table Bu yàññi rek boo xam ne dañ ci teg suñuy quelques fruits, daal di koy assortir ci kanam rek, ñu delluwaat si fii ci biir waañ.
Ki nga xam ne mooy sama invité di jigéen la boo xam ne she's very hard working, jigéen la boo xam ne jigéen bu mun góor, jigéen la boo xam ne dafa nekk si media bi, yàqu fi dara, defu fi lu ñaaw, ba tax na ñun am nañ sañ-sañ bi, am nañ fierté bi pour invite ko. Man Awa Gaye war a toog ak moom, war a waxtaan ak moom. Woman in the media la, waaye tamit jigéen la boo xam ne moom it day togg cere, day bomb cere. Ma daal di wax Assane comme ni mu ko daan defee rek, mu daal di dugal si ki nga xam ne mooy Kebs Thiam bu Télé Futurs Médias.
Salañ salañ Kebs Thiam mi ak na muy ñëwee, e rajax rajax Kebs Thiam mi ak na muy ñëwee, e way ne salañ salañ Kebs Thiam mi ak na muy ñëwee, xam nga rajax rajax Kebs Thiam mi ak nu muy ñëwee.
Waaw
Garmi nga doomi garmi nga, garmi ngay doon, e way ne garmi nga doomi garmi nga, garmi ngay doon. Teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm, yaa sagal sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm, yaa doon passé at mi nga kay jël sa permis te dawal.
waaw waaw.
Ey xoolal da ngeen di nalaw, ey yeewu leen boog. Kebs Thiam jënd na su ko sim fépp lay tabax.
Waay.
Ci cere ànd ceeg Kebs Thiam mi nga xam ne fa tubaari kàlla jeeg jàmm ak njëriñ laa ko tuddee. Boo toggee mu neex, boo yeqee mu neex, macha Allah, yaa bëgg say goro faale say njëkke.
Dégg li
Caam dem ak bokkar kenn demul bala woy wëndeelu nga, macha Allah, laaw la ca ci cere Kebs sa Dieu vous bénisse.
ewaay.
Waaye tabarkàlla nag ku soxla Assane Bongo,
Waaw.
Waaw waaw.
L'enfant chéri de la jeune de la Médina, danga may woo ci numéro bi 77 507 36 13, ma ànd ak seeg sama groupe 77 507 36 13.
Waxaatal. Aha. Aha.
Waaye tabarkàlla macha Allah, mbisaan sama ménageur séeri jeeg jàmm ak njëriñ ba ca gël tàppe kenn demul bala,
Ah, ëpp na.
Misaan mooy sa manager.
sama ménageur bi nga xam ne kenn demul ba ko.
Manager, waaw.
Waaye Kebs, je suis vraiment content dans cette vous.
Mais kaay, dama bëgg nga ñaanal Kebs ci français ak man.
Waa je dis que quel bel couple vous deux.
Couple tamit.
Waaw, yéen ñaar ni ngeen toogee xam nga couple la.
Ah, ok.
Sa Dieu vous bénisse vous trois,
Amin.
Aha.
sa Dieu vous garde vous trois, sa Dieu vous longue de la vie de la à vous. Je suis vraiment content dans cette vie.
Fii nee na rajax.
Bongo maa ne am ngeen problème de.
Waaw waaw.
Tey laa leen di caravage ba ngeen tëdd yéen ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Sama délégation ngi ci ginnaaw sama groupe. Benn laa indi waaye yeneen yaa nga ca gannaaw. C'est catastrophe, c'est magnifique.
Ci non ci Assane Kebs, maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax ci Cey Cere.
Maa ngi lay fay Awa, si émission bu mag bii di Cey Cere, di nuyu Sophie également, di kontaan lool lépp loo wax rek. Yow itam maa ngi lay ñaanal jàmm, di am mbégte lool di partager ak yow li nga xam ne moom moo di plateau bu spécial bi ci Cey Cere.
Cey Cere. Kebs, jigéen si média bi nga, ñun ñëpp ñu ngi si média bi, xëj na ñun ay ndaw lañ si biñ si duggee, xëj na taxu koo yàgg, mais yéen ngeen yàgg si di doxal seen kër, di doxal tamit liggéeyukaay bi. Nan ngeen ko mun a boole, ndax ñun tamit il faut que ñu jàng si?
Waaw, day nekk rek comme li may wax souvent Awa, mu di passion ak loo xam ne da nga koo bëgg la. Lépp rek méthode la ak organisation. Soo bëggee dara nga xam ne dafa sax ci sa xol, da ngay organiser wu rek boole ñaar yi, fexe ba benn bi du empiéter ci beneen bi.
Beneen bi.
Waaw, ndax l'un n'exclut pas l'autre. Bu ko defee rek nga boole ñaar yëpp daal di gérer. Nekkul lu yomb nag, c'est pas évident, wante comme ni ma koy waxee rek, boo bëggee dara, bëgg métier, bëgg mbirum télé, moom passion moom mooy nekk ci kaw lépp.
Tubaarkalla, macha Allah. Fekk naa la salle maquillage bi may soog a ñëw fii si télé bi. Ma ne ko ne xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku, ma ne ko ne dama la daan seetaan bu muy ñëw seet si ki nga xam ne mooy sama mag boobu noonu di Fatou Touré, borom Kër Fatou. Ma ne ko depuis booba laa la bàyyi xel, waaye ba tey changé wul, the same professionalism bi la téye comme li nga wax rek. Ma ñëw nag, ma ne il faut que ma wax ko ko. Bu doonoon loo xam ne tamit mu non dafa dekk loo xam ne boo defoon leneen duñ la sax wax, duñ la wax dara, waaye da nga def loo xam ne il faut que ñu wax la ko.
Da ngeen a baax rek. Dëgg la, dëgg la.
It's called professionalism.
Maa ngi lay remercier Awa, kenn du yow, ndax yow tam da nga ñëw Andi sa touche, ah, mu nekk lu ama am solo. Man Gàmbi sama dëkk la, xam nga ci dara, ba ma fay dem di def émission yàgg na. Fatou Touré, comme ni nga ko waxee, maa ngi koy nuyuwaale. Gàmbi ñëw fa bëgg dafa bëri lool, mu nekk dëkk boo xamante ne moom ak Sénégal, nee naa la dëkk bu nekk di nga fa dem laajte làkk bi ba mu des ban làkk la ñuy làkk, ba mu des Gambie ak Sénégal. Kon benn la, tubaab yee ñu sàkkal ay frontière rek, waaye benn dëkk la.
Dañu nax, dañu nax.
Waaw, dañoo nax ba sàkkal ñu ay frontière. Donc ma ñëw ci li nga xamante ne moom nga wax léegi, muy benn nit bi, parce que nit ki tam booy liggéey ci dara da ngay fexe ba yow nga bàyyi ci loo xam ne, parce que du éternel, du da ngay continuer tout le temps di def. Kon tey ji bu ma gisee Awa, comme ni nga ma ko waxee bi nga dajeeg man bi ñuy door a gisante, mu nekk plaisir. Da ngay def li ngay def, mais da ngay fexe ba base bi dëgër. Bu ñu demee 10 ans après, comme 15 ans après, man maa ngi bëgg yàgg ci teel, def naa ci presque 17 ans.
Macha Allah, daa yàgg na kay yaay maa gërëm.
17 ans, macha Allah. Waaw, yàgg na depuis 2003 ba léegi.
Yàlla na nga gën a yàgg fi te wér aussi.
Amin, amin, amin. Donc bu ñu demee ba mu toll fenn fii, li nga xam ne moom nga ciy def mooy base bi. Base bi nga defoon moom mooy tax ba léegi nit ñi duñu fàtte, ngay am constance boobu. Ba noppi itam image dafa doy waar. Xam nga succès dafa gaaw a yéeg ci bopp, tu vois. Boo amee benn succès bi wala nga nekk fi yow kese, il faut nga xam noo koy gérer, te xam ne succès bi du dara, yàgg-yàgg kii day xew tey, suba kële xew, gannaaw suba, àdduna noonu lay doxee. Mais bu la succès jiital wala nit ki bëgg la, parce que lu nekk gis naa ko, ba yow nga changé ni nga xam ne moom ngay comporté woo, ndax nit ñi ñoom ñoo la fi teg, ñoom ñoo la gis bëgg la. Ay nit dañ lay bëgg, loo leen defal lan moo tax Yàlla moo lay tànn ci biir sa ay moroom, nit ñi gis la bëggal la seen bopp. Kon yow da nga war a humble, wàcc sa bopp, ku wax ak yow nga wuyu ko, loo ñàkk-ñàkk jot nga tontu ñi nga xam ne mooy say internaute, tontu ñi nga xam ne ñoo la bëgg, parce que dañ la bëgg et loolu dara mënu koo fay. C'est très très important.
Ah, xam nga nu ñuy def, Sophie, niñ daan def rek, comme yekk nga plateau bi tey nag, Nabou daf la toggal tey cere. Nee na cere kii la lay kii nu tuddati, cere siim.
Cere siim, waaw.
Cere siim. Waaw, ba pare nag nee na ma soo demee neel ma Kebs mu jël l'écran bi mu sotti ko si.
Waaw, parce que xam nga loolu mooy feem bi. Cere balaa muy neex rek nga lekk ba ci digg bi, ba muy waaje kii noonu, nga jël meew bi sotti ko ci. Boo ko ci sottee da ngay dégg jàmm. Lu am solo la te dafa bëri façon, ndax boo ne cere siim, cere baase, cere mbuum, cere yëpp am na, mais cere siim dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que ingrédients yi du bëri noonu te léppay riche te varié.
Lu am solo la. D'accord, bàyyil ma andi nga déguster. Aha, voilà, ama jox la nga déguster rek.
Merci beaucoup. D'accord.
Tant que may jege leen meewu l'écran bi nag daal la koy.
Waaw, xam nga ne lii yi vaisselle rek, Adja ak Sophie rek ni mu ko serviré. Waaw, xoolal lii rek, yi xeetu vaisselle.
Macha Allah, boo xiiful woon sax da ngay am envie lekk.
Billaay.
Ko fi Sophie.
Day ñëw loolu
Ñëpp ak ma naan Adja, Adja lan la?
Day ñëw. Adja, Adja,
day ñëw.
Adja day ñëw wax ma Adja lan la ah.
bismillahi rahmaani rahim. Ëpp na.
La tuuti l'écran bi rek mu ànd ak moom.
Waaw, kenn du l'écran.
Waaw.
100% meewi nag la, meewi nag bu raxul dara, waaye meanwhile kii yaa ngi dégusté kii bi noonu.
Ëpp na, ëpp na, lii kay tuuru na. Xoolal bu ma benn saareen wala benn sowen wala benn liween simmi naan moo toog ca télé ba naan ëpp na, maa ne tuuru na.
Est-ce que wala mi ngi wala
Bu neexee dañ koy wax dafa neex.
De ko ba mati ba mu set.
lan nga ñuy wax ci kutaam bi?
Non, Koutam c'est léger, c'est digeste et puis neex na daal, neex na daal. Les Koutam daal, tur bi neex na, affaire bi goût bi neex na, am na tem-tem.
Jërëjëf, ñun kontaan nañ nga ñu invité la tey as my guest.
Awa, maa la gën a kontaan, di la ñaanal, yaa ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu rafet, yaa ngi koy teg ci temps. Li ngay wax dara débordé wu ci, te ku la xool kontaan, ndax tu es magnifique et ravissante ci télé bi. Xam nga télé, macha Allah, plaisir la, nit yi di la xool, nga ñëw andi sa touche aussi, wàññi woo da ngaa yokk. Kon Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Thank you, yéen a ma yaatal.
Waaw, noonu la.
Thank you.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yokku la ba nga yëg ko.
Amin, amin ya rab, amin ya rabbi.
Ah, Sophie tamit, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yokku la ba nga yëg ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Sénégal gépp nag, di wax ne Sénégal réewu jàmm la. Sénégal dañoo am lu kenn amut, mooy que dafa am ay mag ñu baax ñu fi tëdd, ñoo xamante ne nii liggéeyal nañ Sénégal loo xam ni dañ ko war a continuer. Ñun ñu changer comportement, rawatina lu jëm ci li nga xam ne mooy feebar bi. Nañu takk masque yi, ñëppay fat, ñëpp a tàng.
Wante nañu ko muñ, ndax nag tàng te fatt dund te fekke ko moom moo ko gën. Awa, en tout cas kontaan naa ci cey cere, di kontaan ci Adja Vaisselle mu Sëriñ Fàllu, di kontaan ci Kutam l'écran fii daal toj na.
Waaw.
Ak cere ju neex.
Chef Aïda Safia.
Chef Aïda Safia toj na fi, kontaan nañu torop. Vraiment ce fut un plaisir. Plaisir la ma ñëw def li nga xam ne moom moo di cey cere, ndax cey cere mi ngi yëngal dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw.
Mu ngoog.
Àddunaa koy
Soo ko waxee rek kon dëgg la. Sophie, yow tamit di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox dig daje suba ak suñ beneen invité.
Incha Allah.
Ndaanaan bu mag.
Incha Allah Awa, li ngeen fi wax yëpp rafet na te nit ñi tamit mën nañ ci jàngee, mën nañ ci jëlee. Àdduna amu solo Awa, lépp teraanga la. Li ñuy def rek mooy jaajëfal leen, jaajëfal ak suñu partenaires yi nga xamante ni tamit ñooñu jàppale fii ci suñu biir waañ, comme ni nga ko waxee, Tekutaam l'écran ak huile Chef Aïda ak mayonnaise Chef Aïda. Waa kër Serigne Fallou nag mi nga xam ne mooy Adja Vaisselle mi nga xam ne moo taaral suñu plateau bi nii tey. Fi mu ne nii tey Awa, fi mu ne nii dara doy fi bay des, macha Allah, ndab yi rafet na, chic na, am na classe te koo ci taajal dina ko nangu. Li ñuy def rek mooy jox la rendez-vous demain incha Allah ci beneen numéro Awa.
Ku bëgg si vaisselle yi rek da ngeen koy woo si 77 723 32 32, 77 723 32 32. Kooku mooy Adja Vaisselle, wala ngeen fekk ko fale ne la sa Castor jëppal, mais soo leen ko woowee rek moom dina leen wax fan la nekk. Adja nag incha Allah dina ñëw fii ni jour Tamxarit, di leen jox dig daje rek suba ak beneen daanaan. Waaye di jaajëfal Khalifa Mbergane borom Lifa Couture si taybaas bi ma defal nii, ma nuróole ko sama système bi.
Wallaay wallaay, man Sidé ma defal nii. Sidi mi ngi nekk sama koñ Sicap Foire. Awa Ndaw ñëw ci bopp bi Latifa.
Rafet na torop, macha Allah, nee naa la del def lii, jàpp na la torop. Di jaajëfal ki nga xam ne tamit mooy Amif Hair, Human Hair by Amif and Spa, si perruque yi rafet yi ak li nga xam ne mooy ongle yi. Soo leen bàyyi xel damay wax naan ni parce que samay ongle dañu rafet, macha Allah. Di jaajëfal Alaaji tamit, di sama xarit, di sama frère mi nga xam ne dafa yëkkati dàll yu bari ne ma: "Awa, dama bëgg nga sol ko ba cey cere daal di jeex." Waaye di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a toog di seetaan. Waaye xam ngeen ne lii yëpp du Awa, production team bi nga xam ne Mbisaan ak ñoom ñi mu àndal, ñoom ñëpp di leen wax jërë ngeen jëf, ba suba incha Allahu ak suñu ndaanaan boobu, di leen jox dig daje. Thank you very much.